Ziar mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel suñ seen YouTube bi Màggal Touba. Ñu ngi fii ci jumaay Touba ci daayira Muxaddamatul Xidma. Kii wax ak yéen di seen mbokk Abdoulahi Lo, di membre ci daayira bi, rawatina di membre tamit ci comité d'organisation, comité culture bi, commission culture bu daayira Muxaddamatul Xidma ci la nekk. Waaw kay sëriñ bi, comme ni nga xam ne noonu la daayira bi am soso, mooy daayira Muxaddamatul Xidma, jamono yi nga xam ne moom la ko Cheikh Saliou Mbacké joxe, jox ndigal waa daayira bi ci njiital sëriñ Afiya Bousso mi nga xam ne mooy imaamu jumaa ji, ci kilifa ak daayira bi, ak mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ci mu sos ci 1994 ba léegi. Daayira bi yitteem mooy fexe ba setal jumaa ji ci xayal ko ak taqale góor ñi ak jigéen ñi, ba kenn ku ne ci waxtu julli yi ak waxtu bisu àjjuma yi, ak di setal jumaa ji, ak fexe ba ñu sàmm warmay dëkk bi ak warmay yi nga xam ne mooy xorom bi, li war jumaa ji ak li ko war ak barab bi nga xam ne moom barabu Cheikhul Khadim. Loolu nag naka jekk dañ koy taxawee ak di taxaw julli iid yi ak di setal jumaa ji. Loolu nag buñ koy def ci bis yëpp nag, bu màggal gi jubsee, nga xam ne mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttalikoo di ci ñaanal Cheikhul Khadim, di ko ci santale Yàlla, nga xam ne ndigalam la loo xam ne dañ koy wéyal, jullit ñi ñëw di ko fekkee, mbooloo mi di gën a bari, liggéey daara bi day gën a yokku. Bokk na ci taxawaay yi nga xam ne dañ koy yokk ci màggal gi mooy bu weeru safar yu teeroo rek dañuy commencé di setal jumaa ji ak fomp lënd yeeg xool lamp yi ci lakk ñu changé ko yëpp, ñu defaraat ko ba mu gën a méngoo ak barab bi. Màggal gi tamit xam nañ ne nit ñi tamit dañuy ñëw di ziyaare, ndax barab bi, jumaa ji mooy barabu ziyaare kaay bi njëkk bi nga xam ne Sëriñ Seydou Khadim fi la nekk ak njabootam bi nga xam ne ñoo jot a nekk ci xilaafa gi. Ñu si bari ñu ngi ci biir jumaa ji wala ci penku jumaa ji. Loolu moo tax na faaw daayira ba gën a am ay taxawaay, ay mat jëlaat ay matukaay, rawatina ak jamono ji nga xam ne moom lañ nekk, ngir nit ñi mën a gën a sàmmonte teggin yi nga xam ne moom la barab bi laaj, bara ak teggin yi nga xam ne moom la ziyaar laaj. Loolu nag bokk na ci fexe ba teqale jigéen ñi ak góor ñi. Benn côté bu nekk am nañ fa, bu dee ci wàllu jigéen ñi am nañ ay membres yoo xam ne yu jigéen la, yoo xam ne ñooy taxaw di leen taxaw ngir ñu mën a yombal seen siyaar te ñu defe ko niñ ko war a defee te jafe-jafe du am. Góor ñi tamit ñu am ay membres yoo xam ne ñooy wër ci biir, di leen orienté, di leen fexe ba ñuy sàmmanteeg worma ji ak ndigle yi nga xam ne moom la kilifa yi joxe, ak di li nga xam ne moom lañ tere ci biir barab bi ak ci li ko war, mooy ñiy jaay ci biir wër jumaa jeeg lu yi demee noonu ak yalwaan beeg yu demee noonu. Loolu lépp taxawaayu daayira bi la ak yombal siyaare bi, ak ci jamono yi nga xam ne moom jamono mbas mi tamit amaana yeneen matuwaay yoo xam ne moom lañ ci jël yu gën a am solo, gën a yokk matuwaay yi ngir nit ñi mën a fexe ba sàmmanteeg li nga xam ne moom la waa kër waa kilifa yi digle, ak rawatina waa kër docteur digle ko ci, mooy fexe ba nit ñi di set ak di takk ay masque. Yooyu yëpp ay matukaay la yoo xam ne daayira bi dañ ci taxaw ngir jàppandal nit ñi, ak rawatina tamit di leen ci orienté, di leen ci tawaaya, di leen ci sensibiliser ngir ñu mën a sàmmanteeg jàngale yi, ngir njariñ li nga xam ne moom lañ ñëw di ko wut si ci barab bi, di ko di sàkku ci ba ay xéewal ci barabu Seexul Xadim bi, ñu mën ko am. Loolu nag bokk na ci moom fexe ba sàmmanteeg li nga xam ne moom la waxe kilifa yi digle, ak sàmmanteeg bara worma ji, ba nga xam ne boo fa jugee la nga xam ne moom nga ñëwoon di ko sàkku ngir sag ak leer ak barke ak xéewal yi nga doon sàkku, sa xol gën a ibbiku. Loolu lépp suñu borom mën la ko defal, te loolu yaa ngi koy amee ci mën a sàmmanteeg njàngale yi.
Waaw, bokk na ci tam li nga xamante ni mooy am na lu ñuy bañ ci biir, muy ñi nga xamante ni dañuy sol yenn façon colin yi, wala di takk lu mel wala yokk karaw, yooyu yëpp ñu ne bañ la ci biir jumaa.
Waaw, loolu moom naka jekk ay tere la yoo xam ne tere lislaam la yoo xam ne suñu borom moo ko tere, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko, Sëriñ Tuubaa tamit ñëw leeralal ñu ko, ñu jar ci ak njabootam, ni nga xam ne noonu la ngi daan tere naka jekk ci dëkk bi, muy dëkk bi nga xam ne yi nga xam ne sax mën naa am loi bi maye na ko, waaye dëkk bi day dëkk borom boo xam ne dëkk bi lislaam, lépp lu xam ne dëpp wut ak lislaam, dëpp wut ak njàngalem Seexul Xadim, dañ ko fi tere. Ci xilaa ñi fi jot a jaar ci njabootu Seexul Xadim yëpp dañ ko sàmm noonu.
Rawatina Cheikh Abdoul Ahad nga xam ne tere yi nga xam ne bindoon na ko, leeral ko, mooy lu ma ne ci jëfandikoo yi ñuy tere ak góor jigéen guy yokk kawar wala soppe sa bind ci xeesal ak yu demee noonu. Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi nekk tamit, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàgg fi, yàggal ko fi loolu tam wér. Moom itam noonu la ko yeesalaat. Gis nañ bu yàggul rek da ko bind, bindaat ko, yeesalaat ko, yokkaat ci, leeralaat ko, ñu bindaat ko ci mu wane ko ci kanam kilifa yi nga xam ne ñoo jiite wàllu administration réew mi, ñu ànd ci ak moom tamit. Tere yooyu nag loolu jëkk bi yëpp lañ koy tere, rawatina nag ci barab bi nga xam ne mooy barabu Cheikhul Khadim bi di jumaa ji. Jumaa ci boppam dafa am ay teggini boppam ak warmay boppam yoo xam ne yooyu sax ku ko doon def sax ko xam ne bu nu fekkoon may nañ am na yoo xam ne mën na koo maye ci beneen barab, waaye ci boo ñëwee ci jumaa moom da nga ko war a gën a sàmmante ak moom, rawatina jigéen moom mu sol col gu jot, col goo xam ne dana muur aw yaramam, te it te du nekk lu xat, te du nekk lu yaraax. Loolu moom ku fexe ba sàmmante ak yooyu ba te muur sa bopp, ma sol loo xam ne jot na, yaraaxut, fattut ba di nataal say cër. Loolu moom mooy ak col. Góor ñi tamit ñu fexe ba ñoom tam ñu sol yére yu jot, sol gu jot. Man mën naa nekk, mën ngaa sol simis waaye teewut ak jiin ak yëpp, waaye na nga sol col gu yiw goo xam ne am na luñ col goo xam ne moom moo gën a yiwee, moo gën a méngoo ak barab bi, rawatina ci barabu Cheikhul Khadim bi, mooy col goo xam ne daal col gu yiw la, goo xam ne daal boo foo dem boo ko solee danañ mën a da nga mën a nekk ak nit ñooñu te kenn du la fa xeeb. Loolu yëpp daayira bi da ci sàmmante ak moom, di ci laabalante ak mbokk jullit ñi.
Matalewul ay daan mën na la ca fekk.
Waaw, ku ko matalut moom, rawatina ci ndigal yi nga xam ne mooy ndigalu sëriñ bi, mooy dañuy fexe ba laabiré da nga dem soppi ko, soppi aw colin. Boo ñëwee nga amaat beneen colin wu gën a baax. Loolu bokk na ci yi nga xam ne moom la daayira bi di sàmmanteel, di fexe ba jullit ñi ak taalibe yi di sàmmanteeg njàngale yooyu, ngir nit ñi moom dañ fexe ba orienté leen, wan leen kat lii kat dañ ko fi tere. Am na loo xam ne jékkut bu dul jumaa sax jékk fa, rawatina bu dee jumaa nag, nga fexe ba boo ñëw dama am comportement boo war a amee. Ak li ci jiitu mooy waajal sa bopp ci sa wàllu xol ak sa yëg-yëg, nga gëm ne nga yëg ne kat yaa ngi dem ci barab bu sell, barab bu laab, barab boo xam ne barabu Cheikhul Khadim la, yaa ngi ñëw ci wetam jege ko. Kon war ngaa waajal sa bopp ci wàllu teewlu sa xol ak sam xel, comme ni nga xam ne noonu la ko Cheikh Mamadou Mountakha di waxee, mooy waajal sa bopp ni ñu waajal màggal, du caagéen waajal ko ci ay benn yooyu ci la, waaye jëm njëkk a tàmbale ko sa bopp, waaye laabal sa bopp ba nga rawatina boo ñëwee ba ci barab bi nga xam ne ki nga fiy fekk ak ni ko warma ji nga xam ne moom la am ak daraja ji nga xam ne moom la ko suñu borom jox, nga sàmmante ak loolu ba booy ñëw nga ànd ko yar ak teggin, ndax ay teggin mooy buntu aw yiw. Te ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha joxe, nit ki boo ko sàmmante, ku ko sàmmante ak loolu ci ngay mën a amee ak yiw, ndax sëriñ bi dañoo jàngaloon ne laa taf'alu shay'an bi ghayri idni fa al isnu shartun fi xabulu sha'ni. Ndax nit ku nekk li ngay def ci lu baax da ngaa bëgg ñu nangul la ko, te bokk na suñu borom lu mu nangu dala koy fulal. Lu baax loo def dala koy nangu fulal la ko. Loo ngir mu gën a bari nag, saw yu gën a yokk nag, def ko ci ndigal ak defe ko ci ay teggin day tax mu gën a jàpp ni gën a baax.
Man laaj mujj bi rek jëm ci li nga xamante ni mooy daayira bi am na tam luy bañ, muy ñi nga xam ne yor ay portable di filmer ak yooyu di génne, am na loo xamante ni nanguwuñu ko, sa ko def ay daan mën na ci nekk.
Waaw, daayira bi tamit daayira bu organisé loo na, am nañ ci biir daayira bi commission boo xam ne wala cellule communication, ñu ngi ci biir jumaa ji, am nañ fi bureau. Ku ñëw war a bëgg a film, war a yor ab site internet wala nga war a yor say caméra, ab télé wala organe de presse bu mën a doon, boo ñëwee da ngaa war a dem ca bureau ba bañ jox la ndigal nga mën a film. Bu dee koo xam ne tamit da nga yor sa téléphone di film nii wala di photo nii, bokk na ci li ñuy bañ nag mooy di photo góor ak jigéen. Góor kese mën na, ay góor kese mën nañu fa bokk photo wala ay jigéen kese kese ñu photo noonu. Waaye li ñuy bañ mooy nga yor sa téléphone di ci photo ñaari, benn góor ak benn jigéen wala ay góor ay jigéen ñu rax ci biir jumaa ji. Loolu dañuy jaxasoo bi, dañ koy bañ naka jekk, rawatina nag nga leen photo, ndax boo leen photo moom donte ak lu ñu mën a bokk, boo leen photo ci biir jumaa ji nga xam ne image jumaa ji da cey génn, nga tasaare ko, léegi ku xamul day yaakaar ne kat loolu daal luñ maye la wala kii.
Fekk na loolu moom nag ñàkk a jekk mu lislaam moo ko njëkk a bañ, te lu lépp lu lislaam bu dëppoowut ak lislaam rek, sëriñ bi da koy bañ. Te ñun tam dañ fee taxaw ngir fexe ba sàmm ndigalal sëriñ bi ak sàmm am njàngaleem. Moom mooy di photo, yenn photo yi dañ ko fi bañ, di photo góor ak jigéen nga leen boole dina photo, loolu dañ ko fi bañ. Ak nekk ci biir ba photo ci biir barab mag bi tamit di fa photo wala nga fay film tamit, bokk na ci li ñuy bañ. Waaw kay, jërëjëf.
بل البر والوحيا.
لقد بان لي أن
المغافى رسول من
يخلد لي سرا
يوالي العدا عصيان.
رفعت ثنائي
المغافى وعزه
كما قد ذكرنا
ما ربه محيا.
جزاء الذي لي
الذي عامد
جزاء من الماء
أنا مسمع القشيا.
يسوق لخير الله
كل مفند
فريدا إلى خير
دواما بلا لقيا.
ما قصدك لمن
هداني بربه
عليه سلام من
بي قاد لي رعيا.
ما قصدك لمن
هداني بربه
عليه سلام من
بي قاد لي رعيا.
ما قصدك لمن
هداني بربه
عليه سلام من.